Mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa fowee sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Mbokk yi dana Siweulko TV, comme ni ngeen gisee noonu si añ yi, Baye Ndiaye, Aziz Aza Ndiaye ñu ngi si joxe añ bi, yéen a ngi gis noonu. Gis ngeen loolu joxe, comme ni nga gisee noonu si image yi ba Miss Ndiaye mu ngi noonu di joxe añ si ay jëkkëram. Gis ngeen loolu, ndeysaan.
Lépp bare na, lekk bi bare na, naan bi bare na, lépp bare na, lépp bare na, lekk bi bare na, naan bi bare na, bare na, lépp bare na. Yàlla sa njeeg yegg Seydina Muhammad. Yàlla sa njeeg yegg.
Ça va, yéen a ngi ci jàmm. Papa Mbaye.
Jekk na Njaay Jaata Njaay.
Alhamdulilah.
Yow nga xam ne yow ñooy say goro rek. Macha Allah. Yal na la Yàlla defal jàmm. Nit ñi kontaan na.
Jërëjëf Ndiaye, merci beaucoup Ndiaye. Yàlla na sa njëg yegg. Yàlla na Yàlla def barkeel njaboot gi ñu fekke ko te tal ko. Yàlla jubale la ak sa rakk ak sa jëkkër ak say rakki jëkkër ak ñëpp rek. Yàlla na Yàlla jubale la ak famille bi. Yàlla na ko yokk góorgóorlu.
Mais Miss témoignage yi nii aussi.
Tata Miss.
Maa jàmbur de.
Madame Ndiaye. Madame Ndiaye, maa ngi si biir jëpp ma ne dama ne lii.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. C'est bon, ah.
Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.